Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Ñu bëgg leen jox benn orientation, moom la ñuy conclure. Isa ibnu Maryam moo ko joxoon ay collaborateurs. Bi mu leen jëkk a wax, mu ni leen ñiy wuy si lu ñu bare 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 bare, ni wuy si bi gaawe, nit ñi bare ko, bu mu tax ngeen defe ni noonu la tabax pas-pas gaawe. Xam nga wax naa leen ci cours yi passé ni la léeg-léeg docteur jox la benn médicament, jox la ay pilule, pilule yu nga xam ne benn gorgée rek du tax pilule bi nga wan na ko. Il faut que nga naan verre bi yëpp pour garab bi soog a mën a jàll. Mais pas-pas aussi, pour ñu def ko ci nit, bul defa ni da ngay xëy rek bala ngaa kontu pas-pas bi daal di jeex. Pas-pas looy topp la, ànd koog boroom. Léeg-léeg nga gis lu dal xel, waaye léeg-léeg nga gis lu dalul xel. Bu ko defee ngay accompagner boroom, di attirer attention, di ko wax jaaral fii, di ko wax bul jaar fii. Xam nga lu tax xuus ca ka la jiite. Waaw, looloo tax nit bala ngay dugg ak moom ci defar pas-pas, yaral noppam ba mu xam lu mu war a déglu ak lu mu warul déglu. Booy def koo jot jox ko sa nopp, lu ñu tabax ci yow boo ëllëgee keneen màbb ko. Moo tax boo jëmee ci Yàlla, ñu boole la ak kañu la booleel, jox ko sa nopp moom rekk, waaye na fekk mu wóor la ni nag moom la la Yàlla booleel. Te wa li kulli qawmin haad. Bi ci des itam, Isa ibnu Maryam na daa leen wax ni kuy jonjoog ñu bokkul fu ñu jóge, bokkuñu nu ñuy xamee, bokkuñu nu ñuy dégge, fokk nga xam méthode yu bare, fokkit nga jàng langue yu bare. Nit it boo ko bëggee yee ci li nga yor, wax ko ña la jiitu woon, la ñu yee woon, ña ñu amee woon, soog koo wax nag li nga ko yee yow. Moo tax wa musaddiqan lima bayna yadayya min altawrati wal injil wa muhayminan alayhi. Yonent bi bi muy indi alquran dafa wax ñi mu ko indi ni leen li ma indi kat moo boole la woon ca Tawraat ak la woon ca injil, moo ko boole def synthèse bi. Waaw, kon nag ku ci tënku, même bu fekkee ni Moussa nga gëmoon, jàppal ni Moussa rawu la. Ku ci tënku, même bu fekkee ne Isa nga gëm, Jàppal ni Isa rawu la, parce que c'est complémentaire. Waaw, bi ci des itam, mu wax leen ni leen am na loo xam ne jarul xir, ku ko Yàlla yéene rekk moo koy jariñoo. Mu wax leen li ma leen waxoon léegi ci Nuux. Mu ne xool leen Nuux ak aalam ba mu dajeel ak coono ba mu daj. Waaye boo seetloo ña ca gaal ga rekk, ñoom la ca Yàlla am. Mu ni leen, mais ngeen déglu ko de, Isa ibnu Maryama moo leen wax. Mu ni leen, mais gis nga, wax ji nekkul ci 72 nit yeeg ñaar yi nangul Nuux te nekk ci gaal gi. Mais li yéeme mooy tànnloo gi ko Yàlla tànnloo ci rab yi, rab bu ne mu jël ca ñaar, bu góor ak bu jigéen. Mu ni mais kéemtaan bi nekkul ci rab bu ne mu jël ca ñaar, bu góor ak bu jigéen. Kéemtaan baa ngi ci janax dëkk ak muus ba ñu wàcc gaal gi te kenn àttewu leen. Kéemtaan baa ngi ci golo dëkk ak xaj ci gaal gi ba ñu wàcc te àttewuñu leen. Ruux boobu Yàlla def ci ñoom, ndax seconde nature bi, Yàlla nee na boobu mooy règle démocratie. Seconde nature boobu ñu leen yare te bañ leen a bàyyi ci seen nature initiale, ba tax muus du àkk janax, xaj du àkk golo. Nee na bu ñu xoolee foofu rek, doomu aadama yi war a jël philosophie bi ba ëpp nit doole du tax nga wan ko doole ja. Bi ci des itam, mu leen dégg ngeen Lóot. La Yàlla séq ak ñoom la mu séq ak ñoom, wax bi nekkul ci mu punir ñi àndoon ak Noox, mais li sew te jara seet mooy jabaru Noox bi leen encouragé, parce que lu ñu ñeme rekk, jabar ja moo leen poussé pour ñu ñeme ko. Mu ne leen kon nag am na lu nga xam ne bokk ca du affaire distance, affaire principe la. Kenn du àndeek nit distance, principe lañuy àndeek nit. Ndax bu dee jege, jabar jege na jëkkëram, doom jege na baayam, frère jege na sëram, cousin jege na cousinam. Bu dee wàllu distance la rek, jege am na. Mais léeg-léeg nga ñëw ci benn famille, ñii nangu te ñii duñu nangu, parce que ñii gëm nañu principe bi, mais ñii gëmuñu principe bi. Kon affaire distance amul, koy àndal rek na ko principe la. Waaw, bi ci des mu ni jabaru Nuux. Moo tax ma di leen wax ni bu leen fekkati mbaam xuux ngeen takkal ko caq. Laa ilaha illallah.
Leen fekkati mbaam xuux ngeen takkal ko caq. Mu ni ñàkk rafet ga du ci mbonam, ci bindam la. Déglu leen wax bi de. Bu leen fekk mbaam xuux ngeen takkal ko caq. Ñàkk rafet ga du ci mbonam, ci bindam la. Waaye bu dee nit nag, du ci bindam, ci mbonam la. Lan nga ciy dégg? Mooy du ko jot rekk jox ko responsabilité, du ko jël rekk fal ko ci poste, du ko jël rekk jiital ko ci kanamu nit ñi. War ngay seet ñi mu la wóor ni seen jikko ak seen teey ak seen mbaax may na leen ñoo am lu ñu yenul nit ñi. Du question bind, question principe la. Waaw, moo tax nit mën na wàññiku ci cër te la ca xolam yépp mët. Waaw, waaw. Xoolal Jaafaru Sadiq, ñu daan ko wax du safinaat. Lu tax te ci xare rek, ah? Waaye problème bi nekkul ci wàññiku yaram bi, xolam la ca newoon bari na ku sa cër mët te newul ci sa xol. Yaa jawhar, yaa rubba jawhara ilmin, ah? Zeynul Abidin, waaw kay, dama jaawale ak Jaafaru Sadiq. Waaw, bokkuñu. Kay du safinaat la, waaye kii ak mayu boppam moo daan wax loolu, muy wax ni li ma Yàlla jox duma ko wax kenn, parce que bu ma ko waxee génne ko ni ma ko xamee, ñi may fenloo mooy ëpp ñi may dëggal. Waaw, ndax ñàkk dégg. Waaw, looloo tax moom Isa ibnu Maryam mu wax leen ni leen ku xas dog waar, ku xas dog waar ci tool, war nga fa ruuse jóg te war wa jeexul. Waaw, ku xas ba dog waar ci tool, war nga fa ruuse jóg te war wa jeexul. Waaw, waaw. Bi ci des itam, bi mu ko wóoree ni ñu ngi ko encercler pour jël ko, pour yóbbu ko ci croix bi pour daaj ko ca, te jigéen ñi commencé di jooyoo, mu ni leen bu leen jooy pour jooy pour man jaru ko, parce que man fa ma jëm xam naa ko. Waaye yéen ñii nag ëllëg nit dana ci geddi biiram mbaa mu gedd weenam, ndax bu sañoon du jur, bu sañoon du nàmpal, ndax la mu jur dara baaxu ca. Ni kon nag ngeen jooy boobu moo gën di farata ngeen jooyal ma man, ndax ñii def lii ay doomu ñeneen lañu woon rekk. Kon yéen it bu ngeen fagaruwul, yéen it foofu ngeen di mujj, mooy ku Yàlla am ngeen sàkkal ko pexe. Waaw, mu leen bi ci des itam ngeen bàyyi xel ni kiy dem ci toolam, mas naa leen ko nettali, di yóbbu jiwoom pour ji toolam, jiwu wa mu jël di ko yóbbu, am na lu ca wadd ca yoon wa yeggul tool ba. Lu mat a xam la. Kiy dem ci toolam pour bay toolam, jiwu wa muy yóbbu pour ji ko ca tool ba, am na lu ca wadd ca yoon wa yeggul tool ba, muuru picc ya.
La ca jot a yegg ca tool ba it, am na ca loo xam ni ba ñu ko jiyee dafa tolloog ëkk, ëkk ga xiir ko ba màggul. Booba it lu mat a bàyyi xel la. Ak boo xam ni nag Yàlla dogal na dara gàllankooru ko ba fa mu war a jiwu, jiwu na fa, na mu war a saxe, saxe na ko. Mu ni ñett yi ma leen wax ci jiw yi nag, na ngeen ko xàmmee ci nit ñi. Am na kuy tàmbaleeg yow, bala ngeen a sore nga perdre ko. Mooy jiwu wa des ca yoon wa, picc ya jël ko. Moo tax bul defe ni koo commencé ak moom rek yéenay mujjandoo. Bi ci des mooy ka yegg ba ca tool ba, jiwu wa yegg ca tool ba te ëkk ga empêché ko ba màggul. Mooy ki nekk ci biir mission wa xaqiqa te topp aada yi, topp aada yi, topp aada yi ba aada yi bloqué ko, mënul déclencher. Bu ñetteel bi nag mooy ki ñëw ci, bi ñëw ci tool bi te dara empêché wu ko, ñu dugal ko fañ ko war a dugal, mu jebbi, mel na mu war a mel. Kooku mooy ki jël ay disposition bi muy ñëw, mu xam li koy indi lan la, pare boppam, ki koy yóbbu it xam kan la, waajal ko na mu ko war a waajale ba la war a feeñ ci moom feeñ ci moom. Kookoy ka zarin axraja shat'ahu fa azarahu fastaglada fastawa ala suuqihi yujibu zurraa li yagiida bihim alkuffar. Waaw, ni ma amee ci kër yonent bi, noonu la amee ci kër Isa, noonu la amee ci kër Muusa. Zar'un axraja shat'ahu ci kër Muusa mooy 70 rajulan ya. Zar'un axraja shat'ahu ci kër Isa mooy xawaariyiina yi, les 12 apôtres. Zar'un axraja shat'ahu ca njalbeenu Muhammad mooy al ashru al mubasharuuna bil janna. Waaye affaire ba nag mujj na ëpp, nekk alaafan muallafatan. Waaw, waaw, nekk rek kalima tayiba ka shajara tayiba asluha thabitun wa far'uha fi sama tu'ti uklaha kulla xiinin bi idni rabbi. Du fi jóg. Moo dox ba indi université du Ramadan. Ba ci des itam, Isa bnu Maryama wax leen ni wattul nal bu bees bu ñu denc ci bouteille bu màggat. Ok, wattul nal bu bees bu ñu denc ci bouteille bu màggat. Màggataayu bouteille ba moo tax nga di ko xeeb, te fekk la nga soxlaa nga ci biir. Maanaam am na loo xam ni bul ko juger ci apparence yi, seetal rek ndax la nga soxla mu nga ca wala newu ca. Mu mel ni yeeg mu mel na, dégguloo wolof naan ñaaw ngemb rafet bëre. Waaw, moo tax mu wax nag ni la nal bu bees buñ ko dencee ci bouteille bu màggat bu mu la nax. Waaw, bu la ko bouteille ba tax nga bàyyi ko fa. Waxin la. Man a jamono bu ne ñi yore mission yi, ñi nga cay xeeb defe ni amuñu solo, la plupart li am solo ci ñoom lay jóge. Waaw, dellu ci li yonent bi doon wax: rubba ash'atha aghbara madfu'in fi l abwaab law aqsama ala Allahi la barrahu. Yonent bi nee na léeg-léeg ngay gis ku ñëw ci sa bunt di laaj, mu nga woyof fënd bopp ba sax kenn du ko peñe, ndax coono ba mu voyagé ba dikk, bu ñëwee ci bunt yi ñu ne ay xajalal ñii waay, yow taxawal fële ba ñuy pare. Nee na te fekk na kooku ñuy daddal naan ko xajalal ba ñuy pare, li Yàlla soxla yépp mu nga ca moom.
Bi ci des itam, mu wax leen ni leen gàncax gu nekk ak moroom ma, gàncax gu nekk ak moroom ma, wuute gaa nga ca meññent ma. Waaw, sinwaanin wa gayri sinwaanin tusqa bi maa'in waaxidin wa nufaddilu baadaha ala baadin fi l ukl. Maana dafa bari yuy nuroo te fekk ngëneel yi bokkul. Waaw, moo tax mu wax la ne gàncax yi lu ñu bare bare, yëf yaa nga ca bu nekk ak meññantam. Waaw, léeg-léeg nga di nga jël meññant sex ko, sa kanam gaññ, waaye léeg-léeg it nga jël meññant sex ko, sa kanam lewat. Mais Serigne Cheikh Ahmed Tijani wax ni Yàlla ñaar ku yebu di ci teey. Waaw, makrullah ak rahmatullah, ndax def di ñaar yuy ànd. Yàlla nee na wattu leen, wattu leen sama pexe, wattu leen sama pexe, parce que nit dana dem ba naagu fekk bu sama pexe ñëwee rek la mu foogoon ci boppam réer ko. Waaye ci biir it mu ne la taqnatu min rahmatillah, bu leen tas seen yaakaar ci sama yërmande, ndax fa ngay deme ba defe ni yépp yàqu na, sama yërmande mën na la dabaatal ba yépp baaxal. Donc ñaari yépp ngay boole, nit du naagu ba mu jeex, waaye itam du tas yaakaaram ba mu jeex. Bay na bay ni rek ci ngay nekk. Waaw, bi ci des itam mu ne leen la karamata li nabiyin fi watanihi, nul n'est prophète chez soi. Waaw, nit ku ne ak noo mën a toll, fa ñu la miine dana am lu ñu réere ci yow. Moo tax buñ la yekkalee ci gaalu xajit bum la metti, l'essentiel mooy bul lekk, bul ca lekk rek. Waaw, bi ci des itam mu am lu mu leen wax, ne dafa am ñu ko daan critiquer moom Isa ibnu Maryam, naan moom ñi muy àndal vraiment mooy tax yow doo ko mën jege daal, parce que ay sagari nit rek lay àndal. Waxoon nañ ko noox, ay sagari nit rek lay àndal, moo tax rek ñun duñu mën a toog ak moom, ndax ñun nag mu wax leen ni leen ki wér ba noppi, ki wér ba noppi soxlaatul docteur. Ok, ki wér dara jotu soxlaatul docteur, waaye ki feebar yéppam tawat kookaa soxla docteur. Moo tax yonent boo gis ñi gën a moy, gën a mën a bàkkaar, ñoom la war a mën a àndal, ndax mooy seen docteur, ndax moo leen di mën a faj. Moo taxoon nga gis ko mel ni Abdul Qadir el Jeylaani, mas naa leen ko nettali, wax waxam boobu ni Yàlla boo ko defalee li ko gën neex mu daw la, dootul la jege, ndax day bañ nga gis sa bopp. Yàlla boo ko defalee li ko gënal rek mu daw la, ndax bañ nga ne maa ko defal nangam, gis ca sa bopp rek mu yàqu. Mu ne waaye bis boo ko tooñee rek mu daw jege la, ndax bëgg nga gaaw baalu ko bala ñu laa bindal bàkkaar. Waaw, moo tax na Isa ibnu Maryam di leen wax loolu, di leen wax ni leen ñii may topp ngeen di leen tudde ay sagari nit, dañoo feebar, te ku feebar docteur nga soxla, te man may seen docteur. Moo tax toog na bis moom Isa ibnu Maryam, benn jigéen daw dindi benn genre flacon parfum bu nga xam ni ni muy chéré ca boobu jamono, fekk ndaw si prostituée la. Ci xaalis bi muy jëlee ci prostitution bi ci lay jëndee parfum yooyu.
Mu dem jël parfum bi nag ñëw fekk Isa ibnu Maryam toog rek, mu jël parfum bi di ko sotti ci kaw Isa. Ma xojju yi daw téye loxo bi, ñi ko may li nga yàq xam nga ko, est-ce que xam nga parfum bi lu muy jar? Loo ko noroon sottee nii, mais nga dem jaay ko, jël njëg gi ñëw jox ko fuqaraaw yi ak masaakin yi, moo gën nga ñëw di ko sotti nii. Moom ndaw si dete prostituée la. Isa ibnu Maryama ni leen, gis nga fuqaraaw yi ak masaakin yi te mooy pauvre yi, ba ilaa yawmil qiyaamati duñ fi jóg. Jamono bu ne ay fuqaraaw danañ ca nekk, ay masaakin danañ ca nekk, du fi jóg. Moo tax ku bëgg a def pour fuqaraaw ak masaakin am nga occasion. Mu ne mais man nag bu ma leen rawee tey dootu leen ma gis. Kon nag ku yóbbu profité, te ku ne la nga am nag te ngay profité. Mu ni gis ngeen prostituée bi ak parfum bi, danaa mën a fexe ba bu ëllëgee ci li ma sama borom may, ma fexe ba du sore yog alxuural ayn. Jeex na, waxin la, ku nekk ak li ko Yàlla may. Waaw, parce que kooku nag ci pouvoir am la Yàlla sédd ko ko. Waaw, moo tax am na yu sew yu nga xam ni xam ko yombul. Léeg-léeg doo ko bëgg a wax sax parce que da ngay bañ ñu interpréter ko wala yóbbu ko fu ñu ko warul yóbboo. Waaw, ndax suñu Cheikh dañ ciy waxtaan keroog, mu ne ma gis nga nitu Yàlla boo gis am na lu ko Yàlla accordé, lu mu accordé lul ñi ci des. Waaw, ay dérogation yu nga xam ni Yàlla dina ko ko defal yu mu defalul ñi ci des. Moo tax ci biir dérogation boobu léeg-léeg ci lay sañe loo xam ne yow mi xamul lu xew bu ko defee rek di nga ko reprocher, te fekk na am na fu mu ko teg. Waaw, waaw, looloy tax nag léeg-léeg am yuy am nga gis nit ku ko critiquer fekk dafa xamul lu xew. Waaw, ndax daf dul xam ci xaal bi nit ki toll ak it li ñu mu sañ ak li mu sañul. Waaw, looloo tax Isa ibnu Maryam mu wax leen ñoom ñi mu àndal ni leen ma di leen yëgal ni yéen ñii li ngeen di néew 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 yéenay xorom ci cin. Ma di leen yëgal ni xorom bu yàqee ñam dara dootu ko defar. Kon nag yéen ñii nekk ci sama wet di sama entourage, yéenay xorom bi, ci yéen la ñi ci des aju. Bu ngeen defaree rek mu defaru, mais bu ngeen yàqee rek, bu ngeen watul yépp yàqu. Waaw, bi ci des mu ni leen kenn du joxañ laasu nit, kenn du joxañ laasu nit fekk bant bi lay juqeel mu ngi ci sa kanam. Dégg ngeen baat bi? Kenn du joxañ laasu nit, laas bu nekk ci bët, kenn du ko joxañal nit bosam fekk bant bi lay juqeel mu ngi ci sa kanam. Waaw, bi ci des mu leen gis ngeen ñaar, boroom alal bu bew ak boroom nguur bu jaarul yoon, seen duggu aljanna mu ngi mel ni got bu bëgg a nas ci puso. Booy nas ci puso jëlal wëñ, ndax bën bënu puso wëñ a ca xaj, waaye got Ko bëgg a dugal ci biir bën bënu puso di nga indi problème. La yadxuluuna aljanna xatta yalija aljamalu fi sammi alxayaat. Waaw, waaw, waxin la. Moo tax mu ne amee sa alal tax nga bew, ak amee sa nguur tax nga jubadi. Nee na bu neexee fii, bu ëllëgee daa ko réccu. Te dana bari fu ku dul kenn dugg sans problème, yow nga bëgg faa dugg mu nekk problème. Waaw, bi ci des itam mu ni leen woote bi ma leen di woo, yéen ñi njëkk a wuy si, da ngeen di jàppe seen bopp rekk sàppe bu jëkk, te xam ni yeneen sàppe ngi ñëw. Yéen ñi ma njëkk a wuy si te wër ma, jàppe leen seen bopp rekk sàppe bu jëkk, waaye na ngeen gëm ni yeneen sàppe ngi ñëw. Bu yeneen sàppe yi ñëwee nag, sàppe bu jëkk amatul. Da ngeen wax bi? Waaw, fekk yéen a njëkk a ñëw, jàppe leen seen bopp sàppe bu jëkk te xam ni yeneen dana ñëw. Waaye bu ñeneen yi xasee ba ñëw nag, bu leen jàppeeti seen bopp sàppe bu jëkk, jàppe leen seen bopp rek mbooloo Yàlla. Mu ne leen bi ci des itam, bu leen di calculer di natt seen bopp ci 1%. Bu leen natt seen bopp mukk ci 1%, de leen natt seen bopp ci 100%. Maanaam nekk ci mbooloo te defe ni yow rekk, kenn melul ni yow, dafa ni yaa raw ñëpp ci lépp. Mu ni bu leen ko def. Bu leen Yàlla séddee it, jàpp leen bés bu ne ni seen téeméeri moroom a ngi ci biir. Moo tax mun leen bu leen jàppe seen bopp 1%, mais jàppe leen 100%. Waaw, bi ci des itam mu ni bu fi ñëpp nekkee, ma am ñu ma tànn ni leen kaay leen, jëmmi kaay leen nga ma leen wax, bu mu tax ñu def ci xelu ñi ci des ni maa gën ñi ci des. Parce que jëmmi tànn ga ngëneel ga newu ca, ngëneel gaa nga ca la ma leen di sant après, ndax am naa ca satisfaction wala déet. Mu ni bi ci des, ganug ngoon warul tax ngeen fàtte ki woon ci suba. Waaw, ganug ngoon warul tax ñu fàtte ki fi ne woon ci suba. Kon nag nañu teral ngan gi, waaye nañu xam ni ki fi ne woon ci suba it moo tax ganug ngoon sawar. Bi ci des itam mu wax leen ni leen na ngeen am muusu jaan ak woyofu pitax. Kenn mësul gis loolu. Na ngeen am muusu jaan ak woyofu petax. Mu leen gis ngeen jaan teel a wëllërante garab moo tax mu ñeme banqaas, waaye ba banqaas soppi ko nekk yat, fu yat jaar du fa jaar. Xaw ma ndax dégg ngeen wax bi wala déet. Mu ni jaan teel a wëllërante ak garab moo tax mu ñeme banqaas, waaye ba banqaas soppi ko ba nekk yat, fu mu jaar du fa jaar. Xam nga lu tax? Ndax kiy topp watit di ca dóor bu jotoon ci jaan du loolu la ñuy waxati. Waxin la. Mu leen woyofu pitax nag, mu ni pitax boo gisee ñëpp bëgg di dëkk ak moom, woyof gaa tax, ndax lu tuuti doy na ko.
Bu ko joxee tuuti pepp rek, seen ànd yomb. Mu ne kon nag booy boo ngeen am boobu simplicité bu petax te am muusu jaan. Waaw, jaan ñeme na banqaas fekk muy dund ndax wëllëreem ak garab, waaye bu nekkee yat nag fu mu ne du fa ne, ndax xam na ni bu fa nekkee leneen xew. Waaw, waaw. Bi ci des mu ni gis nga quartier, mu ni ña fa daje bokkuñu fu ñu jóge, ay bu ñu solee tëni dootoo ca xàmme kenn. Waaw, mu ni kon nag lu ngeen wuute wuute fu ngeen jóge, bu ngeen bokkee jikko rek ànd bi yomb. Kon nag na ngeen àndante ci seen biir ndax seen jikko, te kenn bañ a ànd ak sa moroom fa nga jóge, parce que bu ngeen ko defee rek du ngeen dem. Waaw, waaw. Bi ci des itam mu ni bu ma leen waxee lu ngeen déggul, bu leen ni aha, ni aha ba noppi dem weddi, bu leen ko def. Bu ma leen waxee lu ngeen déggul rekk, laaj leen ma leeralaat, parce que laaj ñu leeralaatal la moo gën a yiw nangu ba noppi dem di sikki sàkk. Waaw. Bi ci des itam mu leen bu kenn àttan, bu kenn yenu lu mu àttanul, bu kenn yenu lu mu àttanul. Waaye itam bokkul ci jom nga lànk loo àttan. Waaw. Moo tax Seyid Cheikh daf ma ko wax bees ni ma diw, ma ne ko waaw, mu ni ma te bokkoon ci seen mustarshid yi, mu ni ma génnu ci sax, waaye dafa mel ni dafa am yeneen yu ko yitteel. Mu ni ma woon naa ko fii ba mu ñëw, ma ni ko diw, ma ni ko gis nga nii nga mel nii, waaye mu ne ah, ma ni ko diw noonu la meloon ci kër gi, diw noonu la meloon ci kër gi, diw noonu la meloon ci kër gi. Neen di ko ko limal ba ñu mat 10. Ma ni ko ku ci ne nii nga mel nii noonu la meloon, te kenn ku ci ne bi muy wuy ji boroomam xaw ma ndax dina dem aljanna wala déet, ndax topp am amu àddunaam. Nee na ma ne ko kon nag yow comme ci mustarshidin nga bokk, te mustarshidin am na lu ñu am chance, gaawal dabaatal te bañ dund dundinu ñooñu. Waaw, ndax lii moo la jig, léeg-léeg jigu la. Waaw, waaw. Bi ci des itam mu wax leen ni leen bu leen déglu sama wax, bu leen déglu sama wax, nangu leen sama dëgg. Bokkul. Déglu waxu nit ak nangu dëggam bokkul. Waaw. Mu ne gis nga bis bu ngeen demee ba nangu sama dëgg, libre ngeen, ku leen di taxaw looti dootul am, parce que dëgg day libéré boroom. Waaw. Bi ci des itam mu ni leen na ngeen gore. Kenn ku ne bu la sa nawle wooyee ba mu invité la, jaadu na nga dem, ndax sa nawle ni la kaay ñu yendu wala kaay ñu xewlu, aayul. Waaye kenn du dem di wuy ji sa nawle du yóbbaale sac, baa ngay wuy ji sa nawle du yóbbaale mbuus. Ndax ku ñu teral ba noppi boo laajatee loo yóbbaale yàqu ko.
Bi ci des itam, mu leen kuñ ci wóoloote ba dénk la alal yi, ma yëgal la ni dërëm dërëm du am soxla, dafay faj soxla, waaye na xam ban soxla la war a faj. Kuñ ci dénkati alal yi, alalu mbooloo yi, ma di la yëgal ni dërëm du am soxla, day faj soxla, waaye na xam soxla bu mu war a faj. Waaw. Bi ci des itam, mu wax leen ni leen jamono bu nekk ak la mu laaj. Kon nag yi jamono laaj yépp, kenn ku ne ci yéen na seet benn domaine mu suivre ko, perfectionné ca, féete ca ña ca des. Ca la ko séddalee. Waaw. Ñu ni 12, mu ne waaw, 12 lañu, waaye am na ci ku baaxul. Comme am na ku ci baaxul nag, kon dootu leen 12, 11 leen nekkata ahada achara kawkaban moo taxoon muy wax. Waaw, moo dellu si foofu ci moom. Waaw, mu wax Saint Matthieu féetewul di traduire texte yi, di ko interpréter pour nit ñi xam nu ñu koy jariñu. Waaw. Mu wax Saint Jean na organiser wu dans les affaires. Mu ne ko ndax mission dana toll foo xam ni contribution nit ñi dootul tudd, dootul téye mission, fokk mu am yeneen ressource yoo xam ni mooy mën a téye mission ba. Kon nag Saint Jean na jéem a seet naka la initier ay projet pour projet yooyu mën a soutenir mission bi. Mu wax André ni ko yow nekkal médiateur, dox diggante nit ñi, ku jaar yoon nga ni ko jaar nga yoon, waaye ku jaarul yoon nga ni ko du nii. Waaw. Mu wax Saint Patrick ni ko yoral lu tàggat yaram yi ak lu yore ngànnaay yi. Mun ko ndax mbooloo dina am fu muy toll, bari waay ga ña leen di rax doo xam ñan la. Moo tax wàllu sécurité dafay laaj ñu organiser ko. Mu ne ko nag sécurité laa wax, waxuma mercenariat. Lu am solo la, nit ñi dañ koy jaawale. Sécurité ak mercenariat bokkul, parce que mercenariat dafay dellu ci agression, sécurité dafay dellu ci protection. Waaw, looloo tax mu wax Saint-Luc na organiser wu ci wàllu santé, wàllu médecine. Waaw, boobu ñuy feebar bare nañu, surtout les lépreux, waaw, ak les tuberculeux. Boobu feebar yooyu dafa bari, peste yi dafa bari. Mu ñaan nag ni ko comme Yàlla seddoon na ma ci ibraul akmahi wal abras wa ihyail mawta bi idnillah, kon may dina jël pouvoir boobu jox ko ci yow, jox la ko pour ngay mën a faj ñi nga xam ni dañoo loru te kenn mënatu leen faj. Waaw. Mu jël Saint Paul def ko archiviste. Waaw, te mooy mu ni ko jàng taarix ak xam lii xew am na fu muy dimbalee mbooloo. Kon nag del toppatoo archive yi, di xam li xewoon, di yee nit ñi pour ñu xam li war a ñëw, jàng ko ci li xewoon démb. Waaw. Mu jóge ca nag tas yi ci des. Waaw, ci kenn ku ne mu jox la fonction, ku ne ku ne. Waaw, ay bi ci ëpp doole mooy ki mu joxoon mu nekk chargé des affaires politiques. Mu ne ko yi ma joxe yépp, bi ma la jox moo ci gën garaaw, parce que erreur bu ndaw rekk détruire na toute une société. Mu ne ko moo tax lu xew na nga ko analyser, xool situation bi, Xam lan la, xam noo koy interpréter, loo cay jublu nga soog ko jublu. Waaw, mu dellu ci li Serigne Cheikh waxoon. Waaw, ni dafa ñëw ci Serigne Babacar ne ko jox ma ijaza sharia, mu yëkkati ijaza sharia jox ko. Mu ne ko dama bëgg nga may ma ijaza ci xaqiqa. Nee na mu yëkkati ijaza xaqiqa jox ko. Nee na mu ne ko dama bëgg nga may ma ijaza ci politique. Nee na mu ne ko déedéet, boobu mënuma la ko joxe léegi. Waaw, mu ne ko ndax bàkkaaru sharia, astaghfirullah, mën na ko réparer, mais bàkkaaru politique mën nga am siècle bëgg ko régler wala nga réparer ko te du réparer woo. Moo tax gis nga moom beneen nit la, moom Seyid Cheikh. Dafa am benn leader politique bu bokkoon ci parti socialiste, léegi bokkatul ci parti socialiste. Naka la élection yee jeex te mu xam ne intérêt jeex na foofu rek, waa PDS def ko nii rek mu ñëw bàyyi PS. Moo tax man ma tiit ci Serigne Cheikh bi mu bàyyeegul PS, ndax boobu ñoom Abdou Diouf ñoo fi ne. Moom responsable politique boobu moo am benn responsable Moustarchidine bu mu yónnee ci man, ni na ma wax ni neen daal dafa xalaat ni war na am sëriñ, te xool na xool ci Sénégal daal man la bëgg ma nekk sëriñam. Moom responsable politique boobu, man comme lu ma nit wax bala ma cay def dara wax ak góor gu tedd gi. Man dem ci sëñ Cheikh ni ko diw de dafa yónnee woon message bi wax lii, ma ne woon naa ñëw waxtaan ci ak yow. Mu ne ma Moustapha, ma ne ko mu ni ma nitu politique du gëm, day am intérêt rek. Moo tax ku la ci ni sama sëriñ it booy boo nga xaar ne bés a ngay ñëw nga gis ko ci kanamu keneen mu ni ko sama sëriñ, fekk intérêt ba foofa la ne. Mu ne moom moo tax yéen na ngeen travailler ci objectivité. Képp ku mu mën a doon ak fu mu mën bokk, bu fekkee ni gis ngeen ci moom objectivité rek ngeen collaborer ndax objectivité ba. Boo ko gisatul nag sañ nga jàpp sa njaamo, nii rek la toll. Waaw, looloo tax ku ci nekk ak fonction ba mu la jox, jële leen ñaan ñu wutal ko juróom. Mu ne na kenn ku ne jël benn région, waaye kenn ku ne booy dem bul dem yow rekk, wutal beneen suppléant. Suppléant bi dina la dimbale ci liggéey bi, waaye dina taxit nga bàyyi sa xel sa bopp, ndax xam ne du yow rekk, keneen a ngi fi. Waaw, mun na am na responsabilité boo xam ne ku ko yenu, confiance bi ñu la wóoloo rek moo la war a doy, waaye intérêt boo cay am warul tax nga di ko gàddu. Waaw, waaw, dellu ko ci an tadilla ixdaahuma fa tudakkira ixdaahuma al uxra. Waaw, mu ne na ngeen ko appliquer, mooy fu ngeen demati bu leen dem yéen rek, wut leen ku ngeen àndal pour bu ngeen juumee mu jubbanti leen, bu ngeen naroon def naka su dul noonu, bu ngeen ko xalaatee am leneen lu ngeen bàyyi xel. Waaw, bi ci des itam mu wax leen ni na ngeen wóotu fitna bi yées ci biir mbooloo. Ñu ni ko ban fitna? Mu ne xëccoo njiit yi. Mu leen ndax nekk njiit du farata, moo tax xëccoo njiit du jaru ko. Kenn ku ne nga nekk ca kanam ak nga nekk ca gannaaw na yem pour yow. L'essentiel mooy Lépp luñ la yaakaaree rek nga bañ tas yaakaar ba. Waaw. Bi ci des itam moo di bu leen am comment, bu leen amit quand. Ne am na koo xam ne lañ la mu gàddu warul soxla xam ban bés la wala muy xamit ci nan la, parce que lim leen wax ne am na koo xam ne ku mu jógloo wax loola, waaw, ku mu jógloo rek wax loola. Kon nag bàyyi leen ki leen war a jógloo di leen jógloo rek. Bu leen jógloo dana leen jox lu leen defloo, dina leen joxit lu leen waxloo. Waaye ku jógloo sa bopp nag, man nga dugg ci lu nga xam ni ñëpp danañ jógaat pour régler ko mu të. Waaw. Bi ci des itam mu ni lu metti bum leen tax a saalit, parce que am na loo xam ne bala ni nux nux ni war war ba noppi. Waaw, mu leen moo tax kenn ku ne fexeel ba fi nga teg sa tànk, lu mbir metti metti nga fas yéene doo fa teggi sa tànk. Waaw. Bi ci des itam mu ni bu ma leen waxee ni addu ma li qaysara li qaysar wa ma lillahi lillah, rendez à César ce qui appartient à César et à Dieu ce qui appartient à Dieu. Bu mu tax ngeen jaawale, ngeen rendre César ce qui appartient à César ne veut pas dire que yéen fi ngeen ne lu leen César bëgg a def loo def loo leen ko. Ñaar yu bokkul la. Maanaa boo gisee mun leen rendez à César ce qui appartient à César. Dafa am benn jamono mu woo ñi mu lay woo pour ñu dem jëlee azaka yi ci nit ñi. Bi ñu demee di jëlee azaka yi, kenn joxewul azaka. Ñu laaj nit ñi lu tax joxewu leen azaka, ñu ne parce que li fi newoon yépp César jël na ko impôt. Bi ñuy ñëwee wax ko ko nag, mu ne comme César jël na yépp tudde ko impôt, kon rendez à César ce qui appartient à César. Waaye it bés nga ci ëllëg li Yàlla moom bu leen nangu mukk kenn keneen jël ko. Cëru Yàlla, cëru Yàlla. Waaw, waxin la. Maanaa ni nga ko mën a dégg ci jamono mooy li ma leen fi nettali keroog. Kooku bëggoon ñëw def intervention ci li mu amoon habitude di ko lijjanti pour man, te man ma yërëm ko bañ ko poser problème, tax ma ni ko nañu bàyyi rek ba beneen ndax jamono neexul. Te mu ni ma si bokk nañ ba noppi. Am na loo xam ne ku ca bokk mu neex ak mu naqari ngay yemale. Waaw, waaw, bu neexee bokk nga, bu naqaree bokk nga. Waaw, mais bu fekkee ne bu neexee nga wane ni ci nga bokk, bu naqaree kenn dootu la gis, jaru ko. Waaw, jaru ko. Waaw, bi ci des itam daan na ko tere ay lenneti nitam, mooy bëgg ñeneen nangul leen, dafay tax ñi nangu woon ñu di leen daw. Mooy façon bi Yàlla reproché yonent bi ci abasa wa tawalla, bëgg a jot ci ñii tax nga fàtte ñi fi newoon. Kenn du ko def. Waaw, am na koo xam ni ñamu am du leen jënde keneen. Ku ñëwit dinañ la teral, waaye ña ñu am duñ leen jënde kenn. Waaw, loolooy tax. Waaw, moo tax daan na gis ci ay nitam yoo xam ni bu ñu demee ci yahud yi, yahud yahud lu. Waaw, bu ñu demee ci majus yi, majus majus lii. Bu ñu demee ci yeneen wasani yii ne itam mel ni kuy comporté wu comme ñoom. Mu wax leen waxin bu nga xam ne rek mooy xaw a firi li Yàlla wax ak yonent bi: ma kaana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan.
Walakin kana xanifan musliman wa ma kana min al mushrikin. Waaw, dama gis nga nit la nga gëm muy sa principe ak lu nit mën a yor ci àdduna, bu mu la ko bu mu tax nga lànk ko. Moo tax loolu mbokk mi wax fii keroog, journaliste bi, xëy na moom it dañ ko naax rek ci ay information, naan jot naa ay information yoo xam ni ci sëriñ si. Mais yan sëriñ? Na wax sëriñ si mu jot information yooyu ci ñoom. Am na sëriñ soo xam ni buur du leen yeb mukk abadan. Waaw, ndax mën nañu xool ku ne au fond des yeux. Waaw, yaakaar naa Lamine Diop wax na ko démb. Ànd ak nit te du tere boo ko waree wax dëgg wax ko ko. Mu ni ñi koy def bareetul. Dëgg la wala du dëgg? Ci engagement politique bi mu doon waxtaanee démb. Ah waaw, ànd ak nit ba noppi te du tere boo ko waree wax dëgg wax ko. Fii nag dañu defe ne boo ànd ak nit rek jeex na, rag raggalante gannaaw rek, waaw, di ko wax lu ko neex rek. Mais kooku jaru ko. Kuy ànd ak nit da ngay ànd ci principe. Bis bu tegee tànkam ci principe bi, nga rappelé ko à l'ordre. Nii la toll. Ñun loolu la ñu xam. Moo tax ñi mën a collaborer ak ñun barewul, ndax dañuy bëgg ku fa nekk di leen tagg ak weddi boppam pour ñoom. Mais kooku ñun mënuñu ko. Yonent bi sax du tax ñu weddi suñu bopp. Waaw, loolu la. Nit du tàng, du leneen, mais principe la. Waaw, principe la. Ba tax na kon nag Isa wax na leen na ngeen bàyyi li ñoo tuddee culte d'apparence. Waaw, te mooy kenn ku nekk di sonn pour feeñ ci nit ñi. Waaw, lu xew nga am noo defe pour bëgg nit ñi gaaw laa ràññee. Jaru ko, jaru ko, parce que tey jii kan moo leen wax ni Serigne Cheikh nekkul ci mbooloo mi? Quelque part am na ku fa toog, xëy na nag solul liñ ko daan miine, ci koo xam ne bu ne woon tëll fii rek ñun ñëpp ñu dof. Parce que yarfai llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat. Moo tax ida qila lakum tafassaxu fi lmajalisi fafsaxu yafsaxi llahu lakum wa ida qila anshuzu fanshuzu. Am na loo xam ne toog ca gannaaw feek toog ci kanam, am na koo xam ne ñoo yam ci moom. Dara jaam newul ci fi mu toog, dara jaam a ngi ci moom. Am na ñoo xam ni bind nañ leen ci wa rafaanaahu makaanan aliyan ba noppi. Ku leen tuutalit it yaay tuutal sa bopp rek, waaye yéeg nañu ba noppi. Waaw, waaw, dëgg la. Loolu taxoon góor gi wax baatam boobu, baatu Sëriñ Alioune Guèye boobu, jëfal qalam. Waaw, jëfal qalam. Waaw, ba tax na kon nag ñaari affaire moo fi nekk. Loolu Isa ibnu Maryam joxe comme ay conseil, bëggoon ñi àndoon ak moom di ko appliquer seen diggante ak mission yi nga xam ni moom la ñuy dox ci ñoom. Ñaari wàll def ci ñëw. Wàllu bi mooy li yonent bi wax alxikmatu dallatul mumin. Xikma alalu jullit bu réer la, bu ko foree rek na jàpp ni moo ko moom, kon mu jariñoo ko, du aay. Waaye it bàyyi xel, bàyyi xel gu day ni yonent bi bi ñu gàddaayee te jullit yi commencé jàng tawraat, te mu nangu tawraat ya, Ñun ko xanaa du yaa wax ni da ngay dëggal Tawraat ak Injiil? Mu ni waaw, maa ko wax, waaye këriñ du jaaru. Ñaari baat yi, xam noo leen di dugalee génne farata la. Kañ la ngay jëlee leneen dugal ko ci alxikmatu dallatul mumin, mu servir la, ak loo xam ni boo ko jëlee ñu yëgal la ni la këriñ du jaaro. Xàmmee ko dafay baax. Moo tax am na koo xam ni toujours boo ko amee, bul def nu mu defee rek, yow it nga ni danga koy defee, parce que responsabilité yi tolloo.
Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.